Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey Serigne Ngobe Seck Saloum Saloum la ñu fekk si, war a séq ak moom waxtaan wu yaatu. Bi ci njëkk bokk na ci Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Làmb ji am na ñu naan dina am wala du am, wala sax làmb ji bu amee kan mooy daan. Tey bëgg naa sëriñ bi wax ñu ci lu leer. Ku ne gis na diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Sonko bokkuloon, waaye Yewwi Askan Wi yaakaar naa gagné nañ ay voix yu bëri. Dinaa ci laaj sëriñ bi lan moo tax élection yi demee nii. Danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee ñaan Yàlla. Mbokk yi, kii doomu Saalum la, ca biir Saalum la dëkk, ca xuru Saalum. Ñu koy wax sëriñ Ngobe Seck Saalum Saalum. Sëñ Ngobe, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina, rahmani rahim, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqima, sirata lasina an'amta alayhim, ghayri maghdubi alayhim wala daalin. Alhamdulillah, alhamdulillah haq hamdi, alhamdulillahi hamdan yuwafi nihmo wa yukafi masido, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal, di leen wax ne ñu ngi leen sant bu baax si seet si gu ngeen ñu seet si ngir ñu waxtaanee xam-xam. Bismillah.
Xam-xam bi ci njëkk bokk na ci li ñuy bàkkee Saalum Saalum yi. Ñu ne Saalum Saalum yi seen xalima du mooy, ñu ne Saalum Saalum yi seen xalima du laal suuf. Sëñ bi, dégg naa bantu xat ci ngay liggéeyee nopp. Buñ nee xat nag cosaan la, waaye buñ nee xat lu fi yàgg la. Nga ne ma am na xeetu noob yoo xamante ni buñ ci xasee ba liggéey nit ki ba jàpp ko, noob googu du rëcc. Des fois ñenn ñi takk, ginnaaw suba takk ga toj. Des fois ñu jël xànc fas, ginnaaw suba fas ga toj. Waaye nga ne bantu xat buñ ci liggéey la ñuy liggéey ba def ko, ku Yàlla bind mënul fexe ba nga rëcc. Sëñ bi, noob laa bëgg tey nga xuus ci, ñu njëkkee ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi.
Alhamdulillah, comme li nga wax noonu rek, ñin suñ xam-xam si daara ji lañ ko jàngee. Te ku xam daara Saalum, boo demee dañ lay tegal xalawa naan la jéemal bind, te booy jéem bind dañ lay jox bant xat naan la lesal bant xat bi, nga les ko ba mu normal nga di bind. Léegi nag si biir bant xat yooyu si leen am secret yoo xam ne buñ ko bindee ba mu normal, buñ ko lëggee, kuñ ko noobal, ku Yàlla bind ku ne lu sa sëy bëri problème problème, suñ la noobalee sëy bi nag tekk. Noob nag, bu fekkee ne sëy bi raba ko yëngal, da ngay faj rab bi soog a noob. Bu fekkee ne nag nit ki dafa xelam dafa ne si keneen moom, buñ la ko noobalee da nga foog ne lii moom du mbiri kese. Ndax magi Saalum yi dañoo xam xeeti noob yoo xam ne kuñ ko lëggéeyal ku ne da nga xam ne lii lëggéeyal ne na. Te du noob goo xam ne da ngay dem benn fan ñu naan la noob gi toj na. Noob gi buñ la ko defalee doo mos a toog ba dégg problème. Problème boo dégg, boo ko gëstoo, dañ lay wax ne la rabasi ne wala leneen, waaye du ay naan noob gi moo toj. Noob ñin dañ si dem ba si biir ñu ne dootuñ si ñemee wax, ndax luñ siy liggéey buñ si waxee daañ def musiba. Ndax day am ñoo xam ne dañuy ñëw di ñu wax naka su du noonu, dañuy ñëw nañu sama jabar laa bëgg nooblu, te fekk du jabar, dañ koo gis rek. Waaw, te loolu baaxut. Nga gis nit rek bëgg ko noob ko, caaxaanee ko jàll. Moo tax léeg-léeg ñi siy def attention. Te ñin noob yu ñu yor daal dafa doy waar. Du noobu caaxaan yoo xam ne dañ koy kafe. Ñu ngi siy sant Yàlla, ndax bañ ko bëggee dañuy dem di newet si nit di ko bayal, comme jamono jii nit ñaa ngi bay gerte. Dañ daan dem bayal nit toolam ba mat, mu soog ñu yëkkati benn secret jox ñi. Moo tax lu ñu yor caaxaan taxul ñu génne ko. Alhamdulilah, ñu ngi si yor yu wér a wér.
Sëñ Ngobe Seck, tey dégg naa ñaari nit sax bu ñu bañantee ba réew mi yëpp seede ñu ne ñii bëggante wuñ, dañoo bañantee, nga ne mën naa leen a nopp ba ñu ànd nekk benn. Tey wax jooju tamit bëgg naa nga andi ci ay leeral, parce que lu ñu dégg la laata ñuy ñëw di la dékk suñu micro, doonoon ay gëstu yoo xamante ni doon nañ ko def ci sa jëmm ji.
Lu gën a yéeme mooy fu nit ñi bu nit ñëwoon na ma Macky Sall ak Sonko laa bëgg ñi doon xarit, balaay semaine ñi doon xarit.
Déedéet sëñ bi, xaral Macky ak Sonko.
Macky Sall ak Sonko fu ñu toll nii, buñ bëggoon ñi doon xarit, bis bu nit ñëwee su ma defee noot gi ba boole leen, da nga gis ñi toog di waxtaan.
Lu tax defoo loolu?
Non, déedéet, du ma ko def. Ndax Ñoom ñaar kenn ku ne dafa am yoonum nekk gëm ko.
Loolu?
Kenn ku nekk dafa am lu mu gëm, xam na nu xaritoowee. Arrangé wul ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, tey am na ñoo xam ne nii ñoom dañoo gëm ne Sonko rek moo mën a def lii, xam koo xam ne dafa gëm ne Macky moo mën a def lii. Boo leen boolee tim, yow def nga loo xam ne du ñëpp la gënal. Waaw, te ku nekk am xolam xam na ku si ne. Waaye nopp moom, maanaam lu waay doy waar doy waar, buñ la noobalee, maanaam di nga xam ne man mii noobal naa la. Waaw, loolu moom di nga ko xam, alhamdulilah.
Sëñ Ngobe Seck Saalum Saalum, bokk na ci yi ñu lay bàkkee, bokk na ci yi la dundu Saalum di la taggee, mooy borom gisaane nga, borom kës fu nga, waaye ku mën a seet nga. Sëñ bi, duggal ci seet nga andi ci ay leeral, mais tey seet da nga bëgg ñu waxtaan ci xam-xam, parce que dégg naa ku géeju nga ci xam-xam. Seet laa bëgg nga ñëw ci, waaye ñëw ci sarax, yan njariñ la am? Parce que sëriñ bi tamit dana mën a seet te du mën a sarax.
Alhamdulilah, seet moom ñun maanaam yiñ ci yor laajul ñi sax ñi naan la dañuy nelaw ba suba. Laajul loolu. Woo ñi jox ñi sa tur ak sa tur way jur wu jigéen rek. Boo ñi woowee daal bañ wax la seet gi nii la, foo mën a jaar moom looy nëbbu rek daañ la ko wax. Loo mën a nëbbu daañ la ko wax, ndax xam nga magi Saalum yi bu njëkk da nga daan toog romb nit mu xool la, fekk xamante naa yow na la waa yow diw yow sa nangam ba, te fekk moom gis na sa lu paase yépp. Nga ne ko yow loolu foo ko yëgee? Fekk ne moom xam na ko bu yàgg, yow ngay nekk fii di ko di caaxaan naan foo ko yëgee, te yaa ngi jàpp ne yaa ngi ko nëbb. Léegi nag secret Saalum yooyu nga xam ne ñoom seeni mbir loo romb jàkkaarloog ñoom comme dàng lay def si ñoom. Ñun loolu lañ jàng si seet, maanaam buñ xasee bind sa tur, loo mën a waxati daañ la wax lii sa mbir yépp. Nu mu mëntu demee daañ la leeralal say mbir yépp. Moom daal wooñi rek, bu la boo si amee looy sikki sàkk wooñi na ñu seet laa bëgg. Buñ la waxee da nga keneen ku la jàmbataatal seet da nga ko wax woowal Serigne Ngobe. Waaw.
Loolu leer na. Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Ngobe Seck mi ngi noonu affiché ci numéro bi, képp ku ko woo rek di nga ko jot. Serigne Ngobe, Saalum dégg naa mën nañoo samp, Saalum dégg naa mën nañoo fal, waaye ba tey samp nit ki dafa am garantie yoo xamante ni mooy tax lu mu yootu jot ko, waaye kenn du ko jéemal ba man ko man ci moom dara. Ñu ñëw ci samp.
Alhamdulilah, dafa am li ma xaw a jël tuuti. Xam nga danga ne ma neen wax ci seet, wax ci xam-xam, wax ci njëriñu sarax. Njëriñu sarax dafa yaatu. Waaye fu ne nag nit ñi xamatuñ ko. Xam nga lu tax xamatuñ ko? Sëriñ dalay woo, da ngay wax ak sëriñ mu ne la sarax bi temps ak temps la, nga yónnee ko. Toogaat ab diir mu ne la def naa ko te defut ko. Léegi nag bu yàggee yow da ngay décourager ci sarax te fekk du loolu. Njëriñu sarax dafa yaatu ba nga xam ne koo ko defal une semaine war na gis njëriñu sarax bu nga ko defal. Te nit ki bu fekkee li ngay def da nga koy ñaanal te Yàlla tax, waroo nekk naan ko di ko nëbb sarax bi naan ko faaw maa koy def. Wax ko nu sarax bi tëddee mu def ko. Te sarax dafa bëri te yéeme, du nit ku nekk rek moo mën a sarax. Xam na ñoo xam ne tey buñ defoon saraxu tuur deret, semaine boobu yëpp duñ am jàmm. Xam ñoo xam ne tey buñ defoon sarax boo xam ne saraxu ndox la, seen mbir day arrêté. Ku nekk ak sa sarax. Léegi nag waaw, nit ku nekk ak li ko jig. Léegi nag loolu moo waral loolu la nit ki war a xam. Léegi nag ñu bëri dañ koo xamut, te tout le temps ñiy wax nit ki defal sarax bi, defal sarax bi, di ko gën a lor. Waaye ñun ku ñu woo daañ la leeralal ba leeralal la sa sarax. Te sarax bu nekk daañ la wax aaya alquran boo xam ne boo ko si mooñee mu jëriñ la. Ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah.
Tey ñu ñëw ci samp nit kon samp.
Alhamdulilah, xam nga saalum saalum yi da nga daan gis nit fajaru fa ñëw na ko man de sama place dañ ma faa bëgg a génnee. Mu ne la demal te toog ba dégg ñu waxal la dara. Boo demee toog déglu déglu déggoo nga ne waaw man joxuñ ma defuñ ma dara te maa ngi toog ba léegi waxuñ ma dara. Te fekk tëj neen ñëpp kenn waxatut si. Maanaam sekkere saale mi samp dañ ci yor yoo xam ne képp ku bëgg sax si barab wala nga nekk si place ñi di la fa xeex, buñ la ko defee foo mën a jaar yow laay neex nga génn fa. Waaw, te daañ la samp gi du ànd ak samp rek nga toog fa, dafay doon samp goo xam ne yaay gën a kawe si place bi. Maanaam dañ lay samp samp goo xam ne day ànd ak hubbeeku, ànd ak bayra si place bi, nit ñëpp daañ la bëgg te kenn du la si mënal dara. Waaw, maanaam mbiri saalum yooyu bu ñu la ko liggéeyalee ba def si yuñ si war a def yëpp, loolu moom gisuma mbindeef mu la mënal dara te day ànd ak kaaraange gu wér. Alhamdulilah.
Ñu ñëw ci garab, ñi nga xamante ni bu ñu bëggee garab dañuy dem ci marché bi di ko fa jëndee, te ma dégg ne garab dafa am nuñ koy jëndee, garab dafa am nuñ koy utee ngir mu mën a jariñ. Tey yooyu noonu nit ñi def te ñu koy def ñenn ñi ay sëriñ lañ, yan leeral nga ci mën a leeral?
Alhamdulilah, garab moom xam na yoo xam ne man leen koy jënd si marché mu jëriñ, waaye xam na yoo xam ne mantu ne. Xam nga yu demee ni xay, man nga dem jënd ko si marché ba sax def boole kaak sa wa in yakkaat yi wala ak kursiw yi mu am njëriñ, waaye du yëpp moo ko mën a def. Te garab dëgg dëgg boo bëggee mu am njëriñ, demal ba sa garab ga nga nëyu ko, nga ne ko naam lay wala naam ña seetloo jëndee garab ga, garab gu ne ak luñ koy jëndee.
Boo ko jëndee normal, garab goog boo ko boolewul noo tax alxuraan sax boo ko laalee mën na la jëriñ. Waaw, ndax garab ñin boo demaa sin àll ba gor ya, fu ñuy wax gor ya, àll la boo xam ne moo diggante moo Gàmbi. Ku ne xam ne ni sin dëkk ak Gàmbi benn la, da ngay dox dugg Gàmbi. Diggante boobu yëpp àll la, gor lañ ko tuddee, ay tool kese, gerte geeg yooyu. Àll boobu fa demee mii wësa sóor, garab goo mën a bëgg boo demee danga ko fa gis. Waaye da ngay gis nit dawal oto ba foofu ñëw di ko fa ut. Ndax njëriñ li mooy wutal ko sa bopp moo ëpp sens nit utal la ko. Utal ko sa bopp dafa am secret yu rëy rëy yu si ne. Te boo koy ut si tim, boo ko mënee sol yure bu baax, xañ parfum bu neex ñëw. Boobaa waaye nit ki wut si garab sor ay sagar, bu dee garab goo xam ne xaalis nga si bëgg, mën na la gën a sànk. Garab daal dafa bëri ay xeeti liggéey. Man du ma jox nit garab gu ma utut. Waaw, su ma demee ba utuma garab, dama naan la jëfandikoo ko nii. Waaye du ma la wax utal garab ndax dama lay lor. Xaw ma garab ga nu ko borom utee. Ñu ngi siy sant Yàlla ba ñu Yàlla defee ay doomi Saalum.
Am na ay xeeti secret yu ñu dégg ne yaa ngi koy liggéey, yu mel ne ay kursiyul kabir wala yu mel ne yoo xamante ni day tax nit ñi gën laa bëgg. Secret yu màgg yooyu nga xamante ni mbind mi rek boo ko téyee daanaka presque xaj na ci walis yooyu, yan xeeti nit nga koy jox?
Waaw, loolu mën neen ko jox nit ku nekk. Xam nga ñaan moom boo si xasee ne bul wax ne lii diw laa koy jox, lii diw laa koy jox. Da ngay nit ki nu mu ñëwee si yow, xam ni mu taxawee rek noonu nga koy ñaanlee. Tey boo bëggee def noo xam ne ku ñëw andiwut si yow xaalis bu du jeex rek doo ko ñaanal, da ngay dëpp sa wërsëg. Ndax xam na koo xam ne tey boo ko dimbale woon ba mbiram yu ubbeeku, lim la mën a jëriñ moo ëpp doole lu la xaalis bi di jëriñ. Waaw, moo tax secret yooyu tey yaa ngi tudd lu mel ni kursu kabir. Kursu kabir bëri na ñu koy wër ñi. Xam nga man maara yi ngay wër yëpp bëri na ñu ma xàmme. Ndax su ma nekkaan Saalum noor bi, su ma demee wër secret bañ laaj ma dara, damay daw dugg sa Dakar bindal ay nit ñi fay ma, ma daw dem neexali secret. Te fii nii maaraa yi bëri na ñoo xam ne koo si laaj mu ne la xam naa sëñ Ngobe, maa leen di bindal mbind moo xam ne duñ si am sikki sàkk. Waaw, léegi nag kursu kabir moom dafa bëri ñu ko yore te mat xamuñ ne am na lu manqué. Am na ñoo xam ne xamuñ kursu kabir carrément. Léegi nag kursu kabir moom si lu muy gën a dog defar nit ki, maanaam moom day defar nit, gàllankoor yu si nekk ak yooyu, si loolu lay gën a dox. Lu mel ni wadoodu kubra yooyu moom moo lay may bayra boo xam ne comme ni yu demee ni musiciens yeeg yu demee noonu, moom si bayra yooyu lay dox. Ak yeneen ak yeneen, ak 100 wàqaan yu demee noonu, ak 129 wàqaan, xeetu secret bu ne ak ni muy tëddee. Waaye Wàqaan 129 am na yoon bu ma la koy lëggéeyal ba boole laak 129 garab yu mu war a ànd ak.
Wax yi dégg naa lu garaaw ci àll.
Maanaam du ma ko jox mbindeef boo xam ne ren ba déwén mayoo ma oto. Loolu moom man maa la ko dig. Du ma jox mbindeef 129 wàqaan ren ba déwén te toogoo indi xalal joo xam ne da nga koy teg sama loxo wala nga daw ba sama dëkk Saalum. Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko. Secret daal dafa nekk loo xam ne lu nëbbu la te faaw rek nga dugg si àll bi soog koy xam. Alhamdulilah.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Ngobe Seck mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Saalum Saalum, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ Ngobe, Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, làmb ji ba tey am na lu ñu ciy laam-laamee.
Waaw, xam nga làmb jooju dafa nekk làmb joo xam ne maanaam ñaari mbër yëpp dañoo bëgg a deferu si làmb ji. Te il faut xam ko yàqule. Moo tax te tim maanaam mbër yi ñi ngi mystique, waaye tim léegi nuñ ñemee woon mystique bi day commencé di wàññeeku. Ndax luñ leen si nax dafa bëri, dañuy dem si sëriñ mu coowal leen ba ñuy bëgg a dee ñi dem daanu. Léegi nag làmb ji tim bëri na loo xam ne gàllankoor gi léeg-léeg ndam li day dem ba jëm nii kii xëcc ko si boppam. Léegi nag xëccante boobu mooy waral mi am ay retard yu bëree bëri. Waaye nag làmb ji moom lu ma leen di déey mooy ñoom ñaar ku nekk def sa entraînement normal, taxaw ak sa xel moo la mooy daan làmb ji. Ndax gisaguma kenn koo xam ne xëppagum na moromam mystique boo xam ne dina ko daan. Bu dee mystique rek da gisaguma ko si. Waaw, xaw ma kii daan nag, amuma joti dem di listixaar loo xam ne santuñ ma ko. Waaye li ma mën a wax daal mooy làmb ji moom neen góorgóorlu te bëre, waaye bu dee mystique moom tollagut foo xam ne dineen wax ne mystique bi si kii la ëppeegul. Waaw.
Sëñ Ngobe, di nga faral di ñaan ci wàllum nguur, góor gu néew kàttan?
Waaw, alhamdulilah, dina am yuñ ci ñaan waaye du yëpp. Xam nga tey néew kàttan dafa nekk loo xam ne ñu koy coow dafa bëri te ak ñi ko man bëriwuñ. Dafa am ñoo xam ne dañuy dikk jox la calmant, fekk guddi jotut doo ko naan, soo ko naanee def li ngay def toogaat, suba boo ko naanu doo mën a dem.
Te Saalum dëgg dañ la daan utal ay ren yoo xam ne buñ la ko campalee, foo mën a jaar yow sa néew kàttan, bu butéel ba jeexee moom day jeex. Waaw, ay ren yu baax a baax. Waaye tey nga defar ab sunguf na ko def ko ci café, boo ci jógee rek pare na. Loolu baaxut. Te tim loolu ku koy def ku ne na nga ko moytu, ndax benn at ñaar boo ko defee loo mën a naanati du la jëriñ, ndax problème yu mu lay jural moo bëri. Moo tax mu jara moytu. Daañ ciy def ñaan, waaye dafa bëri yoo xam ne buñ ko gëstoo daal, daañ la wax ne la lii mën neen ko wala mënuñ ko, ndax ñin du lépp lañ man. Alhamdulilah.
Ah, leer na. Tey ñu dugg ci li nga xamante ni mooy politique. Député yi, Yàlla dogal na am na ñu ñàkk waaye am na ñu gañe diggante Benno ak Yewwi Askan Wi ak Wàllu. Yaakaar naa ñii sax ñooy ñi nga xamante ni ñoo nekkoon favori. Mais tey politique gu Sénégal tamit, surtout ren, gis nañ ne rayante bi ak xeex bi demewul noonu. Élection yi dafa mel ne jàmm amoon na ci de.
Alhamdulilah, élection yi moom jàmm am na si. Ñu gañe gañe neen, ñu perte perte neen. Guddi yuñ toll nii nag, mbiram Sénégal moom Sonko moo fi ëpp bës.
Ah.
Waaw, gis loolu moo am. Sonko fu ni nii koo wax Sonko lay wax. Te man li ma gis mooy Macky Sall moo gën a sonn si ñaan si Sonko. Macky Sall li muy ñaanlu, lu muy dem si sëriñ di ko di ay mbiram, Sonko defut sax genn wet ga. Te Sonko moo ko ëpp bayre ba léegi. Te nit ñi dañoo découragé si moom. Te Macky Sall, politicien yu ma gis fii, gisuma ku ko si gën a ñeme sëriñ, waaye moom pour résultat daal pour mu gis ko yombut. Moo tax man daal li ma jaaxal la, Macky ñaan ñaan yu muy wër di ñaan lu fan la ko jaar. Waaw, bayra bu muy jàmba nit ñi ak nit ñi jublu ko ak yooyu yëpp, te dara mënagut see feeñ. Waaw, loolu daal bi ñaanlu na seet fu muy teg tànkam. Bari na ñoo xam ne dañuy lekk xaalisam waaye ñaanalaguñ ko. Waaw, ñu muy jàmbat seen soxla, ñiy lekk xaalisam bëri na, waaye ñu koy ñaanal bëriwul. Sonko na dafa am ñi koy ñaanal te Yàlla tax sans dara. Waaye Macky kum deeyut soxlaam du ko ñaanal. Te ñu muy dee seen soxla sax ñaanaluñ ko nuñ ko war a ñaanalee. Waaye nag ñoom daal li ñu leen di wax mooy nen xam ne ñuñ fal askan wi ñoo leen wóolu, nañ leen defal liñ bëgg ak li jëriñ réew mi ñu def ko. Sonko moom, man de Yàlla may na ma, mos naa koy gént. Waaye Yàlla daf ma may tim ba ma ko géntee gis ko. Benn baat laa ko wax, mooy ne ko ndaw ñi dañoo am si yow yaakaar. Te nii laa def ba jox ko loxo na ko ndaw ñi dañoo am si yow yaakaar. Te lee am na lu si biir loo xam ne duma ko leeral. Waaye Yàlla xam ne ne billaahi loolu yàggut, matagut une semaine. Ma gént ko dem ba jox ko loxo na ko ndaw ñi dañoo am si yow yaakaar. Waaye nag neen gën a góorgóorlu daal te xam ne ñun ñëpp liy defar réew mi rek moo ñu soxal. Alhamdulilah.
Sëñ bi, mbirum këyit, moodu moodu yu bëri ñu ngi naan am na loo xamante ni daf cee xaw a doy waar parce que nekkul lu yomb. Tey mbirum këyit tey lan nga ñu ci mën a andil ci lu gaaw, parce que nit ñi tamit bëgg nañ am papier, waaye ñii tamit bëgg nañ visa pour tukki.
Alhamdulilah, mbiram këyit moom ñin lu ëpp doole luñ siy liggéey sin kurus lañ koy liggéey. Xam nga tey doomu aadama boo ne damay ñaan, te yow bu guddi jotee si sa téléphone ngay nekk ba 3 heures du matin nga soog a dem tëdd. Mënagulaa ñaanal nit. Sëriñ da ngay teel a tëdd, teel a jóg. Fu 22 heures jotee, 23 heures mën nga tëdd. Fu 3 heures du matin jotee nga jóg. Heure boobu mooy ñaanukaay Yàlla. Léegi nag nit ki war nga am tur boo xam ne boo si jàmbatee nit soxlaam war na mën a faju. Yàlla xam ne ne tey jii laa mujj wax ak moom, nit woo na ma doon liggéey am problème ak ay employé am ba police téye ko. Mu xooma wax ma ko, ma ne ko maa ngi lay defal dog, bu lëndee xëyal dem laajte ji. Te fekk dañoo nangoon otoom ak yépp. Ba mu demee lépp lañ ko delloo. Ndax boo yoree turu Yàlla wu wér war nga mën a wax ne lii ma bëgg nañ ma ko defal léegi. Mu nangu. Noonu la. Waaye nag nit ki dana toll foo xam ne danaa damaa bëgg kayit te demagut fenn déposé, dikk di jàmbat sëriñ bi, loolu du mën a sotti. Il faut da ngay def ay effort, sëriñ bi ñaan mu sotti. Waaw, ñun daal noonu leen ci ñaanee. Ku ñuy woo daañ la laaj fu mu toll, ñuy wax, ñu xool nuñ si liggéey. Alhamdulilah.
Sëñ Ngobe, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Alhamdulilah, ñi ngi wax ne ñi ngi sant Yàlla bu baax. Doomu Saalum moom bu demee ba nekk Dakar, nit na ko kaay ma seet si la waxtaan ak yow si xam-xam, da ngay sant Yàlla. Ñun nag Saalum lañ dëkk. Li ñu gën a métti ren bokk na si saako engrais daaw 11 000 la daan jar wala 10 000, ren mu ngi si 25 000. Loolu man lu ma jaaxal la. 25 000 damay bay ren engrais gerte boo xamul 25 000 mënoo koy am, engrais dugub boo xamul wen nangam mille doo ko xam, te daaw ay 11 000 nga ko daan jëndee. Loolu lan la? Macky Sall bu fekkee ne tim bëgg na nit ñi gën koy jublu, na gën a xoolaat yëf yi wala mu génn leeral ne lii moo tax mu seer. Daaw ak ren sëriwut. Ah, ren fu ni nii yow ñin gerte ñin dugub ji si leen dund, gerte gi si leen di dund, yow nga jël saako engrais def ko 25 000, te yow man kenn mii ma war a jënd lu toll si 10 sac, loolu ñaata la si xaalis? Loolu Saalum Saalum da ko mën a génne. Loolu daal moom bokk na si lu ñuy métti lool. Dañoo xaw a yéex a def émission sax, waaye bañ ko dara bëgg a ñaxtu dafa yàgg. Waaw, waaye daal ñi ngi wax ne Macky na gën a bàyyi xel ñun Saalum Saalum yi bokk neen si ñu ko fal. Waaw, loolu moom daf ma métti ba fu métti yem. Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla seen liggéey bi yéen a xam seen bëgg-bëgg, yéen a xam seen tolluwaay fu ngeen bëgg mu toll. Maa leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na fa Yàlla def mu yëkkati ko ba yegg fa. Ndax nit ki bu fekkee ne dafay wër di xool xam-xam di ko génne, loo ko war a ñaanal mooy Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, ndax bari na ñu ko yor te manuñ ko. Kon yéen ñu ko yor te man ko, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen di taxawu, Yàlla gën leen dimbale, Yàlla yokk seeni dooley poos. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo bi ñu seqoon ak sëñ Ngobe Seck Saloum Saloum. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.